Wàccuwaay bu wér a wér. Waaw, ñu ngi gis tey fii ñu ñëw nii muy fan, muy arène nationale. Fallou Ndiaye woote fi kañ? Samedi le 27, teg mise bu doy waar, mise boo xam ne mbër yi namoon nañ ko, waaye amateurs yi namoon nañ ko, waaye reporters yi tamit namoon nañ lu toll noonu. Ñu war see séntu nag champion bu ne, war soo séntu ndaanaan bu ne, ndax xam nga ne fu mu war a rëkk mbayang war a way, kooku njarndeem la. Ñu war see xool seen seet si ay ndaanaan, ñu war see séntu ay champion yu ne nag, ndax ñu gis Fallou lu mu def fële sa Fass Ndiaga Coy, teg fa mise bu am doole, waa seen Ndakaaru yëpp départ dem wuy ji ko. Mu ne déedéet, bii di ñëw da ngeen di toog ma indil leen ko. Mu ñëw fan la 27 fii arène nationale, mu tegal ñu fi mise 4 millions. Fallou nee na mi ngi woo ñëpp nag, bàyyiwul kenn, am di jàmmam yi ñëpp Fallou mu ngi leen di woo, reporter yeeg ñëpp Fallou woo na leen. Muy kañ? Muy la 27, mise 4 millions. Ma ñëw nag fekk seeg sama naataangoo, suma xarit, suma lépp, muy Modou Anta, muy suma nit di sama lépp, ñu kenn doon ko présenté. Modou, nuyu naa.
Waaw Idi, maa lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu waa SBT Média, di nuyu Mass sama jumeau, nga xam ne moom wax dëgg Yàlla ku baax la, te man dama dem ba xam ne dafa baax, te aussi tamit xam naa ne yéene na ma daal, parce que ku la yéene wut du la gëj a dégg di la woo, te daf may woo di ma lijjanti, di xam si lan laa nekk, te bu ko neexan mën na ko si bañ a fekk. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yónnente bi, sant suñu ñaari waajur, ñi ngi wax ne jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou Mbacke suñu yaakaar. Maa ngi ñaanal suma papa, suufu Touba yàlla na woyof ci kawam, di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér-gu-yaram, ba teraanga ji ma ko bëgg a defal ma defal ko ko, bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa ñi bi Lambaay, di nuyu Bawol Bawol yëpp, ndax bu naan dëggi dëggi Bawol moom Lambaay a tax, yaakaar naa moom Lambaay Lambaay yi ñooy Bawol Bawol pire. Maa leen di nuyu, di nuyu waa Njeng, waa Kër Abdou, waa Thialène, di leen siyaar bu baax a baax, di nuyu waa ñibi Lambaay, di nuyu sama sëriñ Sëriñ Assane Diouf Lambaay ibnu Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ak njabootu Sëriñ Aliou Diouf Lambaay gépp, ñu yàgg fi te wér.
Maanaam daal su ma déggee noonu nga tudd Bawol gépp.
Waaw, Bawol gépp rek, xam nga boo limee da ngay juum, te yaa ma gën a xam instant yi moom comme dañu dëgmal loo xamante bi nii moom léppi làmb la fii ba ñuy woor, lépp làmb la moom, daanaka nuyoo yi dañ koy gàttal rek dugg ci l'essentiel.
Sa tur bi sax daa wuy Modou Anta sans frontière.
Waaw, noonu la demee. Xam nga nit làmb ji moom boo fi nekkee am frontière fenn da ngay sonn, parce que gis nga àdduna moom, nit bu fekkee ne da nga bëgg a avancer sa àdduna rek, xare sa xol bi nga yéene si ñëpp jàmm. Mais boo amee fooy jaar ak am koy teggi, am koy dajeel, sa kanam di ñëg wala sa kanam di ñagas wala ngay am ko ñooy teggi sans interdit, da ngay sonn. Moo tax nag ñu ne Modou Anta sans frontière. Man awma fenn foo xamante bi nii dinaa fa dugg di am lu may xalaat wala dee. Mbër mi ak promoteur beeg supporter beeg amateur beeg ñëpp a si yam. Awma ci kenn xaar ma Yàlla, te awma ci kenn problème. Làmb ji moom boo fi nekkee bëgg, boo amee bëgg jël ñëpp interview, bëgg ñëpp jël si la interview, nga bëgg a wax ak ñëpp, ñëpp bëgg a wax ak yow, foog nga wàcce sa xol bi yéene ñëpp jàmm quoi. Boo ko defu rek da ngay sonn.
Fallou woote teg mise bu doy waar, ndax barke bi ñu dañoo jógee Fass Ndiaga Coy rek mu dàbbali waat ko, looy wax?
Waaw, Fallou wooteeti la ñuy wax, parce que yaakaar naa kuy wàlliyaan sa dëkk dafa tëggut, dëkkam tëggutoon moo wàlliyaan, parce que Fallou avant promoteur gi amateur la woon, nekkan amateur boo xamante bi nii kenn gënu koo bëgg làmb, te nekk na nit koo xamante bi nii dafa mbapat. Fallou ñu bëri dañu yaakaar ne si arène bi la ñëw nii percé ci ba am niveau bi mu am. Non, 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 Fallou dafa jaar teere màgg daan, Fallou dafa jaar teere bën bën, Fallou dafa jaar teere banque ba, Fallou dafa jaar fu nekk, tëgg làmb bu nekk nag. Bu tayee mu tëgg perte, bu tayee mu dëgg tëgg gañe, bu subaa mu tëgg eseco bi gañe woo waaye perto tamit. Affaire yi noonu lay demee. Loolu moo tax nag loolu nu mu tuddati, nan laa ko mën a waxee sax, loolu influencé ko ba mu dugg si lutte avec frappe, parce que bu njëkk ci mbapat bi la nekkoon, nekk amateur, xam nga, di tëgg ay làmb, xam nga, di dem di seetaani ay làmb. Bi Yàlla dogalee nag mu dugg si lutte avec frappe bi, continuer di tëgg di tëgg ba ci yàgg mu ne pourquoi pas ma reculer sama ginnaaw, parce que yaakaar naa bu nee lu ginnaaw lu bon moom bul geesu sa ginnaaw, mais lu baax moom boo koy def da ngay geesu, parce que olof yi dañ ne booy fàttaliku, boo fàttalikoo da ngay soxor, mais boo fàttalikoo lu bon ngay soxor wala lu bon lu la def, mais boo fàttalikoo lu baax wala loo daa def di ci dund da ngay bég. Loolu la def nag, mu geesu ginnaawam ne pourquoi pas ma dellu si ci mbapat bi nga xamante bi ni ba may débuté ci laa njëkkoon. Léegi nag mu commencé waa dugg si mbapat bi. Fallou, c'est pas la première fois muy tëgg ay mbapat yi nii, yàgg na tëgg mbapat, organiser ko fu ne, moo xam mu collaborer ak kenn, moo xam mu dem ak moom kese tëgg làmb. Ba Gàmbi bi moo si mujj. Gàmbi bi nag boo gisee li tax mu dem Gàmbi.
Mooy que nit ki fi nga dëkk, bu fekkee ne làmb mënu fi am, tëj nañ ko ci Covid 19, ñu ñëpp ñu koy muslu di ñaan Yàlla mu jóge fi ak jàmm. Si la demee nag mu ne moom amateur la, mënu koo muñ, dina dem Gambie nga xam ne dañuy tëgg làmb, dañ koo bëgg, mu dem tegal leen mise bu am solo, mbëru Sénégal yëpp fàq ñu dem bëri ji foofu. Libidoor jël li nga xamante ne mooy poids lourd bi, Boy Johnson jël li nga xam ne mooy poids léger bi. Ba mu jógee foofu nag ñu dellusiwaat ci réew mi. Bi ñu dellusiwaat ci réew mi, Yàlla def fi jàmm, macha Allah. Yow leer na la naa ñu ne réew mi mi nga xamante bi nii 2 mois, 3 mois, 4 ci ginnaaw ak léegi mois bii ñu nekk nii actuel bokkul. Mois bi moom wax dëgg Yàlla changé na, te ñu ngi gën a ñaan mu changé ak jàmm, gën koo changé ba nga xam ne corona bi day dem ba jeex fi définitivement, dootul amati daraay kaa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la organiser nag li nga xam ne mooy mise boo xamante bi nii man ren maa ngi koy doog a dégg, te du ma ne kenn dina ko romb jëm kaw de, mais du yomb parce que 4 millions du caaxaan.
Dëkk bi fi mu toll nii.
Dëkk bi fi mu toll nii, man Fallou dama yaakaar ne man day xaru, parce que bi ma woowee ne ma man 4 millions laay teg arène nationale boobu, maa ngi làmbu jax ba, xam nga, di nuyuwaale jax bu baax a baax. Xam nga làmb ji bi mu demee tamit ba gaa yëpp namu làmb, ci la ñëw jël 2 millions 500 ouverture saison, mu yóbbul ñu ko teeree gaal gi. Xam nga suur boobu noonu làmb bi dekk na, amateur yi kontaan. Xam nga koo ci gis rek xar kanamam mi ngi leer, parce que ñun làmb la ñu xam, làmb la ñu am, mooy suñu aada ak suñu cosaan. Ay football wala ay basket wala ay handball wala ay karaté ak boxe yooyu Sénégal mën na si am sax, mais lim siy am xam nga daanaka mooy loolu quoi. Mais làmb mooy sport bi nga xamante bi nii mënuñu ko yemale ak lenn, te buñ fexee ba ñeneen ñëw jël ko yóbbu ko rek, bu boobaa ñoom dinañ ko pratiquer am ci satisfaction, ñun bu boobaa dañuy perte. Fallou nag duñ def lu dul di ko encourager bu baax. Wax dëgg Yàlla mise bi mu teg nii ne man kontaan naa si torop, parce que xam lan moo tax, gis nga làmb boo si nekkee da nga koy dundal. Làmb yenn du ma ne yenn amateurs yi wala yenn promoteurs wala yenn supporters yi, ñëpp laay wax, damay généraliser. Ñenn ñi nañ bàyyi di dund, ñoom ñëpp laay wax, ba ci man mii si laa bokk, nañ bàyyi di dundee làmb te duñ dundal làmb. Mbir mi boo ci nekkee da nga koy dundal. Kaala ci ndigg lay njëkke doog a dem si bopp, mbaxana ci suuf lay njëkke doog a dem si kaw. Doo tëb a tëb matoo kilifa jël mbaxana di sol, wala kon du nekk mbaxana ba mu war a nekk, matoo kilifa jël kaala di takk, li nga ci war a am doo ko si am. Kon noonu la demee. Fallou dafa am foo xamante bi nii jaar na fa ba ñëw fii tey tëgg lii. Ñu ngi ciy woo promoteur yëpp nag, comme Fallou nii mu def, promoteur boo xamante bi nii sa jot may na la ko wala sa temps may na la ko nga ñëw, parce que làmb dafa yaatu, seentu asamaan la, jërul buuxante comme ni mu mel ni site internet yi dafa bëri, jërul siis, jërul soxor, jërul jalousie, jërul wax ne maa fi nekk, parce que fii Yàlla rek moo fi nekk, kenn nekku fi. Képp koo xamante bi yaay numéro 1, jàppal na yaay numéro ndaa, yaay zéro. Xam nga lan moo tax yaay zéro? Ki nga xam ne moo nekk numéro 1, boo ko jëlee 1, fan la jëm? Ndaare la jëm. Kon yaakaar naa ku jiitu yaa sonn, parce que ki jiitu à chaque fois ñi ci ginnaaw ñëpp moom la ñuy bëgg a dab. Kon yaakaar naa ku jiitu yaay ndaare. Kon affaire bi li ci ëpp solo mooy que ñu yéenante jàmm, naay sal xol yi, liggéey Sénégal jëm ci kanam. Mise bi nag ma ci woo mbër yëpp, mbër yi nañu bàyyi maanaam tey bu ñu tegee yenn mise yu rëy yi, ñoom ñu toog naan ay dugg na fii, génn fii, parew ma nangam nangam. Lii compétir la, du dara. Gis nga compétir, xam nga lan la lay may? Boo ñëwee boo daanee àgg fi nga xam ne war nga fa àgg, da ngay am xaalis. Xam nga li ma la wax, buñ la daanee dañ lay jox expérience, buñ la naxee daan la, boo demee tëdd da nga ciy jàng. Mais defet du dara, affaire bi du daan rey de. Mosoo fee dégg mbër muy àndaale paaka ne kun daan rey, wala ku daanu sa biir metti, wala ku daanu doo ñibbi, amul. Defet fan lay tax? Surtout defetu mbapat. Tey fi mu ne nii mbër yëpp war nañu mën a ñëw wàcc ñëw xëccoo. Affaire bi wërsëg kese la, ku ci sa wërsëg nekk mën ngaa ñëw, wallaay la sim nga gën cee néew bëre bu xante ba àgg final. Bu boobaa xaalis boobu fan nga ko mën a na wute? Mën nga ko liggéey ay quelques mois doo ko am. Lamb jaa ngi nii, ñoo ngi toog tey arène nationale, 14 mars la tëjoon, ba tey la ñaata? 24 mars. Ñi ngi tëgg ay mbapat, na ñëw compétir. Yaakaar naa loolu ku ko ci def ku nekk di nga am li nga xamante bi nii bëgg na ko. Di si woo amateur yi nag ñu ànd ak dal, ànd ak discipline, parce que njabootu làmb dañ leen di jam baaraamu tuuma boo xamante bi nii maanaam neexuñu. Dañu ay ñoom ay dictateur lañ la ñuy wax, ñoom ay nervi lañ, ñoom ay lii lañ, ñoom ay lii lañ, te loolu ñu ñuy wax lépp nekkul si ñun, or que sax ci ñoom la nekk, ñoom ñu ñu koy wax. Parce que yaakaar naa mbër nekk na ñoo xamante ne ay noble lañ. Oto bi président bi dawal, mbër bi da koy dawal. Soxna si président bi takk, mbër bi da koy takk. Kër gi mu dëkkee, mbër mi da koy dëkk. Lu mu man di am, ventilo, clim ak lépp day am kër mbër bi. Président ba kenn du dem di ko rang, mbër bi dañuy xëy fajar di ko rang, di ko laaj pour mu joxe dépasse. Kon mbër kan moo ko gën a noobul?
Kan moo gën a nekk noble? Kan moo ko gën a am baat ci réew mi? Mbër yi dañuy investir si leneen, di ci jox ay doomu aadama ñu ciy liggéey. Loo xamante bi nii doo ko xam, moo xam taxi la wala oto la wala yeneen yu ñuy jënd ci suuf wala ay kër wala ak leneen, di ko jox peuple mi, ñoom ñu siy liggéey, ñoom ñu siy am, ñu ciy am. Kon làmb ji dañ ko war a jàppale, suuxat ko mu jëm si kanam. Mais bu ñuy rey làmb, ñan ñooy rey làmb? Doomi réew mi. Yow mën ngaa dëkk ci dëkk bi, mbër bi dëkk ci dëkk bi, làmb ji du suñu aada ak suñu cosaan. Yow nga bëgg a bañ làmb, bañ làmb valoriser football, bañ làmb yëkkati basket, bañ làmb yëkkati handball wala karaté wala dara. Te loolu noonu amul dara lum la fi indil. Lan la la fi indil? Football Sénégal mas naa jël coupe du monde? Mosul am. Coupe d'Afrique ba ma fàttalikoo ba tey xàmmee xàmmee, musuma gis Sénégal jël ko. Kon làmb ji yaakaar naa mën nañ cee investir, donte ñoom ay international lañ. Xam nga dañuy dem fu nekk di fa représenter Sénégal, ñu ngi leen ciy sant football bi, di leen gërëm. Mais làmb ji nañ leen jox bopp. Gis nga tey feebar bi fi amoon, Macky Sall tëddloo nañu 19 20 heures, tëddloo nañu 21 heures, tëddloo nañu 19 heures, tëddloo nañu 0 heure. Te pourtant moom bu ko neexoon, ndaw bu nekk kenn dootul taxawaalu, ñëppay liggéey. Ku la tëddloo heure boo bëggut a tëdd, di la jëndloo reer heure boo bëggut a reer, di la ndékkiloo heure boo bëggut a ndékki, wala di la toogloo foo bëggut a toog, bu nee la boo xëyee boo liggéeyul ma jàpp la tëj la, nga war koo gëm. Bu boobaa xam nga nan lay def? Mbayam noor lay créer, dem ci àll bi mu créer mbayam noor. Grand place yi ñii di naan ataaya ak di teg ay caay nag, di def lu kenn xamul ak café ak di jëw, ñu jël leen fu ñu leen fa fekk ramasse leen. Grand place la ñuy bañ. Bu boobaa bu defee budget bi, bu xoolee bu defee budget ba pare, mu ne grand place bëggatuma ko ci Ndakaaru, 5 6 yu toog di wax teg ataaya wala nangam bëggatuma ko. Buñ fa ñëwee kenn ku nekk dina la laaj ana sa place fooy liggéeyee, boo ko amul ñu jàppale yóbbu mbayam noor ba nga dem bay. Kon ñëppay liggéey, kon na jàppale làmb.
Lan ngay wax poids lourd yi nga xam ne dañuy ñëw ci simple bi aju ci kaw bañ a wàcc?
Waa xam nga làmb seegal li ko yàq idi mooy que làmb ji léegi dañ cee dugal loo xamante bi nii da cee bëri torop, dawante bi ak wàllu gàllaaj gi parewu ma. Yow tey du mën a sëriñ, parce que sëriñ yi ñoom dañoo am ñaanu Yàlla. Sëriñ yi ay waliyu lañ, dañoo xam. Bu nee sëriñ xam nga ñan ñoo tax ñuy wax. Tey fi mu ne nii maamani la ñuy wax, bu nee ay marabu wala bu nee sëriñ laa mën a wax, ñi ma ko mën a wax mooy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, bu Konta Njaasaan, Baye Niass, Maam Limaamu, xam nga état dootul ñoom kilifa yu baax yooyu nga xam ne ay waayu Yàlla lañ. Mais ñaankat yi nekk ci làmb lu ci bëri ñooy yàq làmb. Làmb ji baaxut, bul dem, boo demee da ngay daanu. Pourtant am na ku ne làmb ji baax na nga ñëw daanu. Est-ce que yaa may dégg bu baax? Da ngay dem seeti sëriñ mu ne la làmb ji baaxul, boo demee da ngay teel a daanu. Am na ku ab sëriñam ne ko làmb ji baax na, yaay andi drapeau bi, mu ñëw ñu daan ko premier tour. Yàlla rek moo fi nekk, nañ gëm Yàlla, xam ne lii daan defet du taq kenn, kenn du la daan marqué la ne la am na amel naa la benn. Bu doon loolu rëg-rëg ñi muy defal ay marqué bari na.
Mamadi Ndiaye.
Mamadi Ndiaye, Selemele, boo limee sax da ngay juum. Tey bu fekkee ne kun daan dan lay marqué ne maa la daan benn, kon am na ñoo xam ne boo leen gisee seen baaraam yëpp ay marqué la wala seen yaram bi yëpp du taq fenn. Kon nañuy ñëw xam ne lii foo la ak ree la, ñoom dañuy dundal làmb, nañu ñëw wàcc ñu bëree mu neex. Bu ko defee promoteur bi am ci satisfaction, amateur yi am ci satisfaction. Amateur yi mënuñu ci am xaalis, xol bu feex lañ ci mën a am ak dund ambiance. Ñoom ñëpp nañ ñëw takk, bu ko defee mu neex. Te mise bu mag bu amatee, li may ñaan, bu fekkee ne budget bi lépp promoteur bi li muy teg day dem jébbal ko CNG bi, CNG bi mooy xool lu muy tegal poids lourd bi ak poids léger bi. Lillaay wa rasuuli, léger bi bu dee mise bi 4 millions la wala 3 millions, li ñu leen di tegal na mat 1 million jëm kaw, parce que bëre ba fa lay feeñee. Ñooy yor bëre bi, ñooy yor ambiance bi, ñooy yor spectacle bi, ñooy yor kale yu wóor yi. Luur yi buñ dee ñëw, li ci ëpp ay 30 personnes la ñuy doon wala 40. Léger bi day dem ba 68, 69, 70. Dañuy bëre ba dee di am ay 500 000, di am ay 800 000, loolu c'est pas normal.
Tamit ñaareel bi tamit ñu koy wax tamit lese yi seen bu ñu tegee mise bu baax, ñu leen defal quart de finale yi ñuy ñam tuuti ñoom tamit, parce que si lañ bokk. Comme ni ñu defee lourd mise bu baax quart de finale ñam, dañ koy defal lese yi mu danta.
Non, loolu moo jaadu sax, parce que gis nga nit moom tey boo xasee bëri benn combat daan, bëri deuxième combat daan, da ngay dem huitième de finale sa troisième combat. Huitième de finale boo ko gañee da ngay dem quart de finale. Léegi nag bu fekkee ne mise bi xaw naa bëri, quart de finale bi sax mën naa ñam, bu doon benn 5000 sax wala benn 2000 mu ñam ko.
Da ngay xool toujours demi finale rek la ñuy nangoo wax mooy am demi finale, finale.
Waaw, demi finale, finale, loolu rek. Te da ngay gis ñoo xam ne dañuy bëre ba dee, premier combat dañuy daan, deuxième combat ñu daan, dem huitième de finale daan, dem quart de finale, ñu génn leen par attaque, mooy trois avertissement, temps bi jeex nga génn. Dañuy jooy di siisu parce que leer na leen ni kii daanu ma te kii ma daan dafa tirise ba daan ma.
Ban la buuxee ñetti yoon, nga génne la ñetti yoon, yow ponkal mu ñëw jàpp la, buux la, génn. Moom la ñu war a avertissement wala ñu la avertissement.
Kii puusaate toujours moo war a am avertissement.
Kii puusaate parce que moom moo jël invitation génne la. Léegi yow bañ nga ba sonn, mënoo ci dara, yow lañ war a jox avertissement. Bu leen neexee bëri leen ba ku xëccal sa bopp génn ca biti, ñu jox la avertissement.
Waaw, mu ngi noonu. Modou Anta, dégg ngeen lim fi wax ci simple bi nag. Foofu nag la ñuy xaw a taxaw tuuti rek, wàññeeku nag lutte avec frappe.